Avant tout may continuer di sant di gërëm bu baax a baax ki nga xamante ne mooy suñu grand frère, comme ni ngeen ko waxee, mooy suñu PDG. Mooy comme ni ma koy amee habitude di ko wax, man tamit, bon, man du sama PDG, du sama grand frère, sama papa la. Man noonu laa koy xoolee chaque jour. Ma koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, parce que gis ngeen complicité bi ñu am au niveau du bureau, moom la ñu am fii si kër gi. Bi ngeen ñëwee fekkee ñu ñaar ñu toog di waxtaan ak yooyu noonu. Mais ñi may gën a jégal mooy waa Dental TV. Maa ngi leen jégal bu baax a baax, di leen wax nañ ma jégal, parce que nekk xale tamit, bon, am na loo xamante ne xëy nga jiite ñoo xamante ne ñoom ñoo la ëpp xam-xam, ëpp la xam nga ay lijaas, ëpp la lépp, nga ñëw ànd ak ñoom, dafa xaw a lii tuuti. Surtout am na position yoo xamante ne boo fa féetewoo, nga ànd ak sa mag wala dara, am na nooy demee rek ñu ne kii nii la mel, nii la mel, nii la mel. Bon, lépp loo xamante ni ñu koy doxalee ñu xaw a jàdd parfois, dañu xam ne ay nit lañu rek. Mais li ñu tax a jóg rek mooy defar. Li ñu tax a jóg mooy li ngeen di tax a jóg yéen tamit. Moom ñun ñëpp ñoo bokk benn bëgg-bëgg, mooy avancement Dental TV, avancement Touba Médina Njurul Info, avancement Touba Médina Njurul agence immobilier. Kon nag ñu ngi jégalu bu baax a baax lépp loo xamante ni parfois ñu ngi koy def loo xamante ni ñu ni jàpp ne lii nag dox na wala doxul, ñu ngi siy jégalu bu baax a baax. Di rafetlu tamit li nga xamante ne moom la waa kër gi di def, mooy waa Dental TV ñëpp nag, parce que foofu waa Dental TV, boo xoolee Dental TV ni mu englobé moo bëri. Am na suñuy grand yoo xamante ay suñuy grand frère lañ, parce que am na ñoo xam ne ñoom mag bas ku si mel ay ñoom Jean, ñoom grand Mor, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, leen jéggalu, parce que parfois da ngay wax nit loo xamante ni xam nga ni kii bëtu papa sax nga koy xoolee, mais xëy na liggéey mooy demee noonu rek. Moo tax parfois tamit ñu ngi jéggalu bu baax a baax lépp loo xamante ni nañu xam ne ñoom seen yëf la, ñun moomuñu ko, ñoom seen yëf la. Kon nag képp koo xamante yaa ngi Dental TV rek, bon, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax. Yow moom, bon, xam naa yow yaa war a baal aax, parce que yow moom on se connaît.
Waaw, kàddu yi rafet na. Li nga xamante ne mooy ki nga xamante ne moo di PDG wax, waaw, muy nekk kàddu yi rafet lu amuloo kenn ak liggéey moo du mel cat moo sew te baakaar moo dugg fi nga xamante ne kenn xëjalu ko fa, amul benn ak te ñu on se comprend. Lan ngay dig say internet yi nga xam ne ñu ngi lay xaar après Korité?
Waa internet yi moom, bon, li ma leen di dig mooy chaque jour ñu xam ne am na yu bees a bees yoo xamante ne ñu ngi ñëw, parce que Dental TV, comme ni ñu koy waxee, ay innovation yu bëree bëri ñu ngi ñëw, moo si plan yëpp nag, parce que lépp lépp loo xam muy professionnalisme rek, ñu ngi si te ñu ngi si préparé, ñu ngi koy waaj. Bon, am na loo xam yéen a ma gën a xam, ay surprise lay doon. Bon naa képp koo xamante ne woon bësoon nga abonné rek, bu mënoon doubler sax, doubler ko, xam ne am.